Ga, mais dañuy njëkkee ca dem ga nga xamante ni honorable chefu parti bi di Pastef dafa seeti ji woon Azoura démb ca Rebeuss.
Mais balee loolu.
Waaw.
Conclusion, Bamba laa jëkk a dindi. Bamba, yére bu firi kenn du ko tabaski. Macky Sall yére bu furi la, Sonko cuub bu bees la. Y a pas de comparaison, nanu bàyyi di leen méngale.
Ah mais méngale dara nekk si aussi.
Kenn du leen méngale.
Ah déedéet kay.
Ànd ndox say maas lëngoo koo yemali mbagg. Sonko daaneel ko, soqam moo ko daaneel, soqam moo ko toppal ci àll ba. Arrêtez de faire une comparaison. On revient à la chose. Azoura, duñ dellu si di ci démb, dañuy dellu si barki démb. Et je commence par moi dans mon intervention. Mbir bu nekk ak contexte am. Bin ma jëkkee laaj affaire Azoura Fall, j'ai dit li mu def defuwul. Reewande la. Je demande au procureur de prendre ses responsabilités.
Absolument.
En tenant compte d'un fait. Sunu kilifa ñu ñaar, nekk sunu président parti, moo waxoon kuy saaga bokkoo ci ban. Ñaareel bi mu ñëw Assemblée nationale officiellement, ni lan ma daan jiiñ te du man, tey jeex na, saaga ak yooyu daf fiy jeex. Je prends mes responsabilités. Teguñ ci une deux jours, saaga yi génn. Démb laa ak bërki démb ak bërki démb, xamuñu ci loolu. Xam nga lu ma ci xamoon jour boobu? Saaga am na, gis naa ko, seetaan naa ko tuuti, xam naa ni ñaaw na, àggalewu ma ko na.
Yoon.
Procureur jël responsabilité. Je l'ai fait. Et dans les mêmes conditions, je le ferai. Le lendemain, sunu njaboot waxtaan ak man, ma am renseignement ci fay, ma ni leen convoqué nañ ko, jël na responsabilité am, dem na, ma félicité ko. Courage am. Félicite le procureur d'avoir pris ses responsabilités.
Mais avant dem nga daa laqatu woon de.
Oh Bamba, bul yàq suñu waxtaan, yaa ngi yu yaa ngi ruube de.
Non, ruube ma ne gestion.
Quoi qu'il puisse advenir, kenn jëliw ko mandat, dama ne moo sol yéreem, ànd ak i nitam, dem wuy ji. Procureur jël na responsabilité am, moom am na courage am. Ma toog fa ma toog nag ni ah, la situation change. Procureur jël na responsabilité am, loolu la ko doon laaj, kenn newul doon làq suñu doom. Waaw, maintenant que convoqué nañ suñu doom, duñ ko seetaan. Ñu wutal que de très bons avocats, xale lu Pastef yi def maas gunge ko, ànd ak moom. Sauf kenn ku ci ñoom ku def erreur bu rëy rëy te ànduma ci. Dama ko waxoon ci Azoura, laa koy waxante ci moom. Xale yi taxaw ko, avocat yi taxaw ko, ma ne leen Azoura ku bëgg projet la, ku sonn ci projet bi la, ku ci daj lu ne, du ñu ko seetaan, sunu njaboot la. Soogay nag delluwaat ci nag la indi affaire ba. Est-ce que xam nga ni d'abord vidéo bi am na 9 mois? Ensuite, origine vidéo bi, xam nga lan la? Ci live la. Azoura génn intervenir avec des critiques yu dëgër. Am ci waa APR yi ku dugg ci live bi saaga Azoura, saaga waajuram, saaga Ousmane Sonko, saaga patriote yépp. Azoura duggaat def lii mu def, maanaam dafa fayu, un lâche, pour une raison que personne ne comprend, ce mécontent là dem dagg ko indi ko. Peu importe, Azoura saaga na, ñaata at lam, ñaata weer lam, peu importe. Ñu toog croiser suñu bras di seetaan pour ne pas nous ingérer dans les affaires intérieures. Duñ dóor doom dàq. Ñu convoqué mu wuy ji ne ah waaw kay, kii jël na responsabilité, kii jël na responsabilité, nañ jël suñu responsabilité. Le président Ousmane Sonko jóg dem seeti ko. Nit ñi ni ne woon na ku saaga bokkoo ci man. Waaw, kuy saaga bokkoo ci man. Waaye ku bokk ci man ba pare di saaga. Ñaareel ba, Ousmane Sonko toog, kenn ci njabootam ku ko takk, ku mas a nekk ci ginnaawam, ndogal dal ko ba ñu jël ko def ko garde à vue wala mettre ko sous mandat de dépôt, njabootam yépp di wax, mu dox doxu kilifa, waaxu ndànk dem toog ak moom. Duglu nag ma nettali benn mbir nga comprendre. Impact la mu def.
Dégguma waxu Azoura, dégguma waxu keneen. Ci live bi amoon démb, ci xale ya doon live ba coow loolu am, xale yi doon live di ko soutenir. Nit jigéen la, mu ni Azoura de li mu am, su ma ko mënoon ma def li mu def, dem prison, Ousmane Sonko ñëw gis ma, accolade ma. Wallahi taxul nag mu ni da koy def. Mais dama lay wan ni kon dem bi Ousmane Sonko dem seeti Azoura, un, rassuré na ko. Deux, rassuré na patriote yi. Trois, ñun mag ñi rassuré nañu. Quatre, lam ko wax moom xam na, Azoura xam na, xëy na am na ñeneen comme sama genre yu xam.
Lu mu ko wax?
Lu sooy yow da nga bokk si ñun.
Wax dëgg Yàlla. Gën ci kër jàmm.
Mais Mais juste, on va savoir rek peut-être.
On va savoir lu si soyoon. Kon kay ba mu génne mu def point de presse ni lii laay wax ak moom. Yow bokkuloo si ñun. Suñu doom Jàpp nañ ko, toog doon seetaan ba procureur def li mu war def, ba jël ko yóbbu mandat de dépôt, ñu waaxu ndànk dem toog wax ak moom la ñuy wax ak moom.
Bokkul ci yéen.
Waaw, nga toog naan lu mu ko wax, lu seen yow. Li wóor ba wóor mooy dem bi rassuré na patriote bi. Rassuré na Azoura, gën na ko jox courage. Mais man wóor na ma ni bu ca génnee dootu ko defati ilaa yawmi din. Ku ko saaga sax dootu la faale. C'est ça l'essentiel.
Mais ci mbirum Azoura sax la ñuy desandi. Cheikh Ahmadou Bamba, Azoura tey jot naa am liberté provisoire, ñu daal di jàpp seen bésu procès bi le 22 mai bi nu dëgmal. Lii nag cëslaay gi sax la ñuy wax, bokk na ci ay avocat wu Azoura Fall, li nga xamante ni moo di certificat médical bi nu jébbal, ndax certificat bi moom depuis démb ba léegi mi ngi circulé, ñëpp gis nañ ñi nga xamante ni Azoura dañ ko confirmer ay problème mu xel ak yooyu, maanaam ay traumatisme post stress ak ay traumatisme yu bëri yoo xamante ni jot na koo am ginnaaw ay mbir yu mu jot dund. Tey nag tribunal ba xumboon na, ndax maître El Hadji Diouf, maître Omar Youm, maître Malick Tall, da nga gis dañoo ñëw bokk ca partie civile ba doon jàkkaarloo ak ñoom maître Bamba Cissé. Nga dégg kàddu yi ñagas yu amoon fële ca tribunal bu Ndakaar tey.
Waaw, comme ni ñu ko waxee ndaak ginnaaw janoom ak ki nga xam ne rek moo di procureur, moom dafa daal di sàkku rek ñu daal di ko def ab mandat de dépôt, de même que ki nga xam ne moo di Kayra, di ko toppee nag ak kàddu yoo xam ne rek méngoowul ak suñu ay mœurs. Tey ji nag normalement la ñu waroon atte mbir moomale, waaye nag jàppal na mbir mi dañu ko dàq ba 22 ci weeru mai bi ñu nekk, maanaam semaine prochaine incha Allah la ñu fas yéene atte kii di Azoura Fall ak Kayre. Ci fàttali également, mbir mi moom juge bi moo ko dàq de convenance personnelle, selon li nga xam ne moom le maître Bamba Cissé doon bokk ci ki nga xam ne moo di kenn ci ay avocat bu Azoura Fall daal di yëkkati, parce que nee na juge bi xamul lan moo ne ci dossier wala maîtrise exactement lan moo nekk ci boobule dossier. Loolee bokk na ci lenn loo xam ne moo tax mu daal di dàq bile atte. Beneen bi it bokk na ci wàllum partie civile, maanaam ñi nga xam ne moom la mbir mi daal dafa am yenn avocat yu ci constitué, ku ci mel ni maître Youm, mais maître El Hadji Diouf également bi nga xam ne ñëw na ci boobule mbir. Ñoom nag avocat yi ñi nga xam ne ñoo di Azoura Fall ñu doon woy di naqarlu ne comme que plainte amul ci daal, ñooñee waruñ ci dugg ci boobule dossier. Bu mel nag mbir mi jël na ab tournure politique, ndaxte ñoom maître El Hadji Diouf ak yu ni mel dugg nañ ci boobule dossier. Waaye comme ni ñu koy defee, procès bu ñu ko dàqee, kii layool ñi nga xam ne moo di ab client am na droit mu dugal ab liberté provisoire. Ginnaaw yaa ngi koy wax nag, fan yi jotoon nañu sax génnee ab certificat médical bu soxal Azoura Fall bi wéy rek di wane que ne jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci kaso gi ci weerum 2021 ba 2024, mu ñenn ñu bokkoon ak moom champ mu jot koo daal di seede mooy Azoura daal bi mu nekkee foofee li mu daan nelaw bokk na ci 10 minute ak 5 dong, ndaxte foofu condition it métti woon na. Ci xibaar it Azoura naroon na génn kaso sax lu bokkul ak li nga xam ne moo di boobule am na si ñoom nag. Loolee moo tax daal juge bi jàpp ne Azoura bu ñu ko yóbbee kaso wala kaso sax du place am mu.